Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw yi ñu leen ñoo ngi leen ziar bu baax. Tey nag dañoo ñëw ngir décortiquer wala sax débriefer, jàngataat match bi nga xam ne doon na dox tey ji ci diggante Real Madrid ak FC Barcelone. Décortiquer boobee nag dañ koy tàmbalee ci FC Barcelone gi nga xam ne ñoom ñoo daanu. Donte sax tey jii def nañ match bu baax, waaye am na mbir yu bëri yu des ci équipe boobee di Barcelone. Mën nañ caa lim lenn muy ñàkk mën a dugal bu jàkkaarloo camp yi, ndax équipe bi di FC Barcelone dañoo efficaceul dara dara. Loolee nag ki leen di coach di Xavi Hernandez xam na ko te war na ci liggéeyaat. Xavi nag lim xam ne moo di ñun de match bi ñoo contrôlé bal bi 60 minutes yi, waaye nag dañoo mënta dugal, ndax Real Madrid nag ci 20 minutes la contrôlé match bi, daal di décider ni match bi war a demee, dugal ñaari bit. Foofee nag sax mën nañoo jàngate ne loolee ci la ñuy xamee équipe bu mag, ndax kat Real Madrid équipe la boo xamante ni heure bu ne rek mën na koo dugal. Ci 20 minutes yi nga xamante ni ci lañ téye bal bi, ci la Bellingham décidé ni match bi war a demee. Waaye it match boobee gis nañ ay failles yu bëri, rawatina ci wetu FC Barcelone. Ginnaaw ñàkk mën a dugal, tey ji Xavi def na ay changement yoo xam ne jommal na ñëpp, ndax kat classement bi mu départ loo fans yu bëri nawoon nañ ko, waaye bi mu defee ay changement dafa tàmbalee yàq matcham boobee. Te nag coach bu mag ñi ngi koy xàmmee ci bu defee ay changement. Carlo Ancelotti wane na loolee tey, ndax kat changement yi mu def, changement yépp a baax, rawatina Luka Modric. Mag la de, waaye bi mu duggee comme gone dafa lijjanti milieu terrain bi, taxaw orienté waat jeu bi, équilibré ko. Tey nag Xavi bokk na ci erreur yi mu def muy ay remplaçant. Loole nag suñ xalaat rek lañ ciy joxe, yéen it bu leen neexee ngeen joxe seen xalaat ci commentaire yi. Waaye gone gi di Xavi Hernandez, dugal gi mu dugal ki nga xam ne moo di Robert Lewandowski, ñu bëri ñu bëree bëree bëri dañ ko ñaawlu, ndax kat Robert Lewandowski dafa parewut. Buñ gisee Robert Lewandowski tey jii rek xam ne gone gi nekkul à 100%. Donte Lewandowski nekkatul xale, Lewandowski mañ doon gis ca Bayern mënatuñ koo gis jamono ji, loolu dëgg la. Waaye it bu ñu waxantee dëgg rek, Robert Lewandowski nekkut à 100%. Classico joueur yëpp ko bëgg a jouer, waaye Xavi dama bëgg jouer classico te joueur bi parewut, loolee warta tax nga dugal. Ndax tey jii Ferran Torres def na match bu baax te da doon jouer ci bal bi, donte gisuñu ko ca kaw pour mu dem mën a dugali, waaye doon na jouer bu baax. Di nga ko gis ci jeu bi ni muy tijjilee ñoom João Félix di leen jox bal bi ak ni mu doon tijjilee ñoom João Cancelo. Loolee bi Lewandowski duggee mënuñu koo gis, ndax sax lim fa am ci bal bëriwul. Carlo Ancelotti it bi match bi jeexee yëkkati nay kàddu, lim xam ne moo di ñun première mi-temps bi Real Madrid giñ bëggoon a gis gisuñu ko, waaye bi mu duggee ci vestiaire yi wax ak ay joueur am, def ay changement, ku ci mel ni Eduardo Camavinga, bi ñu duggee match boobee dafa baax lool, dafa defarwaat ci côté Real Madrid. Real Madrid nag minute ya nga xamante ni am na ko ci la profito tëral équipe bi di Barcelone, ànd ceeg staram bi di Bellingham, ñenn ñi sax di ko dàkkantele Bellingham. Ba léegi Barcelone googee ñoom da leen a dese ab liggéey bu rëy boo xamante ni Xavi Hernandez war na koo amal, lu ci mel ne ak ñàkk mën a dugal, ndax kat tey ji ci Barcelone lañ mën a ëpp luñ wax, ndax kat faay yi, maanaam yàq-yàq yi ci côté Barcelone la ëppee. Te équipe boo xamante ni da ngaa pare pour war a jouer Ligue des Champions, lenn lu ne mën naa doon sa problème ba mu des ñàkk mën a dugal, ndax kat Barcelone buñ xoolee ak mën a dugalam des na, ndax Xavi sax xamal na ko 60 minutes nga téye ko ab bal mënoo cee dugal lu dul benn bi, loolee du yoon ci équipe bu mag. Real Madrid 20 minutes la téye bal bi, téye gu wóor, am ci ñaari bit yoo xam ne seen star bi di Bellingham moo ko dugal. Te équipe bii di Real Madrid da di équipe boo xam ne duñ yàq li nga xamante nii moo di occasion. Liñ naan nag wu mag du yàqu ngooñ, Real Madrid du yàq occasion. Occasion bu ñu am rek dañ ciy profité ngir def ko ci camp yi. Loolee nag wuute nañ ci lool ak équipe bii di FC Barcelone, ndax buñ fàttalikoo seen match yu bëri, FC Barcelone bu waree dugal la mu war a dugal dëgg du ko dugal. Seen match bi leen Liverpool doon remonté, supporter Barcelone yi duñ mas a fàtte match aller ba nga xamante ni Ousmane Dembélé amoon na bi bu mu war a dugal, ba ci match bi nga xam ne Rome da leen remonté woon, mu di ay match Ligue des Champions yu weesu. Match yooyu yëpp aller ba Barcelone da koo waroon a rey, dugal bi yu ëpp yi nga xam ne ci la dugaloon. Ñu seetlu ak ñàkk mën a dugal goo xamante ni des na lool ci équipe bi di FC Barcelone, te Xavi Hernandez war caa liggéeyaat, ndax kat tey jii dóor nañ fa ñaari bal ci poto yi gone gu ci mel ne Fermin Lopez. Te changement boobee sax mu génnee Fermin Lopez dugal Oriol Romeu, am na ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne ñu ngi koy ñaawlu, ndax kat Oriol Romeu dafay yeex lool lool lool. Ndax kat Fermin Lopez moomee li gars yi xam le moo di tey jii jërtoon muy génn, ndax kat dafa nekkoon ci matcham def match bu baax a baax, ak it génn ki nga xamante ni moo di João Cancelo, loolee ñu bëri ñaawlu nañ ko, ndax dafa defoon match bu baax te ñaari gaucher yam dugal mu di Rafinha ak Lamine Yamal, seenu fekkante ci terrain bi lu mënoon a ñàkk la, ndax kenn ki sax di Rafinha mën nañ ne dese naa nekk à 100%. Loolee nag fan Barcelone yu bëri ñu ngi koy ñaawlu. Waaye Carlo Ancelotti jëmmam tey ji match bu rëy la def, coaching gagnant la def, ndax bu xoolee première mi-temps bi ni mu gàllu guusee woon ci ak wetam, ak deuxième mi-temps bi Carlo Ancelotti bi mu duggee gone yi ci vestiaire yi génn changé xar kanamu match bi, indi Luka Modric, indi gone gu mel ne Camavinga, ñu orienté waat jeu bi defar ko ba mu baax. Ndax comme niñ koy waxee rek, coach bu baax duñ ko xamee ci classement bi muy départ loo, waaye ñu ngi koy xamee ci bu match bi méttee changement ya muy def. Te tey ji Xavi deuxième mi-temps bi mu ñëwee dafa daanu woon, waaye ay changement bi mu ñëwee ñoo ko gën a daaneel.
Match ba nag noonu la demee tey ji, équipe bi di Real Madrid am ndam ci kaw équipe bi di FC Barcelone, remonté ko. Mu doon nag ndam loo xam ne dañ koo mérito lool, wuute ak li coach bi di FC Barcelone di Xavi Hernandez xamle. Ndax kat bi ñu ko tàllee micro, li mu wax moo di FC Barcelone di joué nañ match bu baax, ba tax na sax tey ji bu dee am na ku mérito ndam, FC Barcelone la. Loolee nag wuuteeg li ñu foog, ndax ñun liñ jàpp moo di ki gagné rek moo mérito ndam la, te Real Madrid moo gagné. Loolee may ko mu nekk ca première place ba, rawee FC Barcelone 4 points. Atlético Madrid nag dese na ñaari match retard, bu gagné benn ca ñaari match yooyee, Barcelone dina gën a wàcc ca quatrième place ba la jëm. Waaye it am na lu làq ci Clasico boobee, xëy na sax ci yéen ñi ko yëg bëriwut, mu di mbirum Vinicius Junior. Ba muy génn de, daa am ñu ko doon yuuxaloo ca stade bu FC Barcelone boobee, ñenn ñi sax di ko yuuxaloo di ko wax golo. Loolu du samay kaddu, kadduy Marca la. Waaye it di jël ay banaana di ko sànni, loolee kadduy Marca la ba léegi. Ndax kat kii ngeen di gis lii mu sànni, Marca moo ko filmé, daal di xam le ne ab banaana la. Waaye am na média yi Barcelone yu ko weddi, xam le ne tifo yu jaune ya ñu yoroon laata match bi di tàmbali, morceau boobee moom la sànni. Waaye lu ci mën di amit, La Liga moom dana tijji ab enquête ñeel ki ko def wala sax ñi ko def, te bu dee ni ko Marca xam lee noonee la amee, ñooñee ay daan yu metti dana gàllu ci seen kaw. Foofu nag la ñuy yem, waaye di leen ñaan képp koo xamante ni gis nga neneen nu wute ak niñ gisee, wala sax nga gis dara ci suñ gis-gis, nga bind ko ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf.